Képp koo xam ne mu ngi lay xañ say mbokk.
Lan la dañ ko Mënul, dañ ko amul.
Mais parce que tey ñi état yi fiy nekk, pouvoir yi fiy nekk du moins, muy mag, muy ñii, muy ña fi newoon, chaque fois ku ci ne day bëgg am ay journaliste système am, ay homme d'affaires système am, ay politiciens gu système bi. Ñooñu ñooy xëccu, ñooñu ñooy ŋànk ci yëf bi ne affaire bi waruñu ko bàyyi. Et alors warul demee noonu. Tey ce qui se passe au Maroc, ñu dem ci yeneen dëkk yi di fa investir, mais tey gouvernement bu Sénégal waroon na ko def. Tey tu me parles de Joni Joni, c'est toi qui as parlé de ça, mais tey Joni Joni def nañ ko liñ ko def, ana ki ci toppoon?
Wari.
Anamu?
Ñi itam ñi ngi yombul ci ñoom.
Kenn déggatu ko. Ñan ñoo fi nekk?
Orange Money, Free Money, waaye Free Money.
Kuy seen bàjjan?
Sénégalais moo ko.
Kuy seen bàjjan? Free Money, sénégalais bi daf ci am 10 %. Amu ci 10 %. Ay tubaab ñoo ko moom. Ça veut pas dire que je suis contre nit ñi jóge fële di ñëw, parce que àdduna moo toll foofu. Réew bu doxee, ñëpp dañu war a ñëw. Et man su ma yéene mooy ñëpp ñëw Sénégal, waaye nañu fexe ba ñoom ñi jiite réew mi, ñu fexe ba li ëpp ci njariñ li mu des ci réew mi.
Jërëjëf Bougane. 2024 bëgg nga gont ca palais ba bu ñu wotee ba noppi, noonu la candidat nga.
Aw ma ci benn sikki sàkka, et je sais que sénégalais yi dinañ def la part des choses. Nit ku am parcours dafa am solo. Man je préfère tey am un Serigne Mboup ndax li mu def ci Sénégal. Je préfère am un Mbaye Gueye EMG parce que li mu def ci Sénégal. Li muy liggéeyloo ci réew
Yaa Ousmane Sonko ci candidat bi gën ci Sénégal ci sa gis-gis?
Pardon?
Man yaa Ousmane Sonko, kan moo ci candidat bi gën ci Sénégal?
Mais candidat bi gën ci Sénégal man la, man Bougane Gueye. Man suma njaboot bàyyi luñ ma alal, suma baay bàyyi lu ma alal, lu ma am dama ko fay ba yegg si fii ma nekk. Aujourd'hui j'emploie 564 Sénégalais ci marché boo xam ne 17 millions la. Waa suñ ma yóbbu woon tey, wala ñu ubbil ma, wala ñu bàyyi ma ma liggéey ba mën a yegg ci marché CEDEAO bu 400 millions de personnes, ñaata nit lay liggéeyloo? Et j'invite le pouvoir à penser comme ça. Sénégalais bu amee, réew mi ñoo am. Tey xalif général des mourides, lu mu mën a def ngir taalibe bi nekk ci donkaasi gi, nekk ci ngëneel, da koy def, parce que xam na ne lu taalibe bi am, lu mu joxe àddiya gën koo xeeb. Gis nga ko moom sëñ Muntaxa ba mu songee université bi, 37 milliards la, liggéey bi matut 3 at.
Sur fonds propres.
Sur fonds propres, taalibe yi ñoo ci taxaw ba yëf bi sotti. Waaye fi mu nekk nii, université yeneen yi nga xam ne ñoom ci nguur gi tàmbali woon nañ ko, ba ñu tegee xeer wu njëkk ba ba tey ji teeraasuñ ko.
Bu Sine Saalum bi mandarga la ci. Jërëjëf Bougane Gueye Dany, njiital mouvement citoyen Gëm sa bopp. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon Faram Facce. Panaanum jàmm ba àllarba gi incha Allah, geneen ak Faram Facce. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.